Ne tuub mooy delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, loo doon def ci ay ñaawteef nga fexe nga génn ci. Mu ñuy jox ay exemple, misaal yu kawe kawe kawe. Nee na wa in lam tuqinu bi zalik ayna Suleymaan bun Daawud alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkente ni la mu ñuy wax ci discours bi am na lu ci des a leer ci suñu bopp yi, mu ne kon daf ñuy poser benn question, mooy yonent Yàlla Suleymaan bun Daawud anamu. Lu tax mu joxe misaal ci yonent Yàlla Suleymaan? Ne ndaxte moom Suleymaan qad malaka dunya wa jamaa ma fiha summa maat. Yàlla may na ko pouvoir. Suleymaan nekkoon buuru aduna ba mu daj, nit, jinne, lépp Suleymaan nekkoon seen buur. Amma bu ñu xoolee tey nu ñu dogatee kër àdduna, kii dafay jiite teel réew, kii jiite teel réew. Amma yonent Yàlla Suleymaan la ko Yàlla defaloon mooy àdduna ba mu daj, àdduna wërngal këpp, moom moo nekkoon buur benn. Waaye la ci gën a yéeme mooy la mu amoon ci wàllu sécurité, la mu amoon ci alal, la mu amoon ci xam-xam, ba ko Yàlla soxle amul lenn loo xamante ne taxaw na dox digganteem ak dee. Kooku dañ ci tiir leçon yu bari. Nee na itam bu fekkente ne lii doyul comme exemple, am na keneen ku tuddoon Zulqarnayn alayhi salaam. Yàlla dénkoon na ko àdduna comme ni yonent Yàlla Suleymaan nekkee woon buuru àdduna, Zulqarnayn noonu nekkee woon buuru àdduna. Waaye moom itam ba ko borom bi subhaanahu wa taala soxla, jël na ko, te amoon na ay biens yu bari. Mu nekk ñaari jullit yoo xamante ne nekkoon nañu buuru àdduna. Mu joxe exemple itam ñaari yéefar yoo xamante ne nekkoon nañu buuru àdduna. Mooy kan? Mu ne itam bu fekkente ne gëmunu la mu wax, mu ñuy laaj ana Namrud bun Kanaan. Kii mu ngi tàmbale ak jamono yonent Yàlla Ibrahim, defoon lu bari ngir yàqal yonent Yàlla Ibrahim, nekkoon buur boo xamante ne amoon na doole lool, àdduna wërngal këpp mu nekkoon buur, pexe bu ne amoon na ko. Waaye gis nga ba ko Yàlla soxla jël na ko. Hatta yéefar la woon, Yàlla yoonam newul ci kii jullit la wala yéefar la, la mu war a maye da koy maye, yuuti man yasha subhanahu wa taala. Beneen bi itam neen nañu bàyyi xel ci beneen buuru yéefar bu nekkoon ci kër àdduna bu tuddoon Buxtu Nasar. Xam nga soo gisee muy joxe misaal yi, kenn ku nekk am na benn dogit bu ñu lay jox de wutal aw tur. Aha, bàyyil xel, jàpp ne que ne lii ma yor naa ci dimbali ay doomu aadama, waaye bu ma leen def bu ma ci lor kenn, ndaxte bés dina ñëw mu teggee ko samay loxo. Am na ci ay loxo yu mu jiitu woon. Buxtu Nasar ab yéefar la woon boo xamante ne gëmuloon gaa Yàlla amoon na, waaye taxul Yàlla ci mbaaxam, ci mën-mënam, ci kàttanam may na ko pouvoir mu daal di jiite àdduna ba mu daj. Waaye li ci gën a yéeme mooy ba ko dee soxlaa jëlsi na ko. Mu nekk ñaar ci ay jullit yu nguuru woon kër àdduna, ñaar ci ay yéefar yoo xamante ne nekkoon nañu buuru àdduna. Ku ci nekk dem na yoonam, amu ci kenn ku fi des. Waaye muy gën a wàcc ci niveau bu muy jàngale, muy wàcc bu ñu gën a dégg la muy wax. Mu ne wa in lam tu'minu bi zalik ayna ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte li muy def, li muy jàngale nii ay siècle yoo xamante ne dañoo soriantoo lool. Nee na kon ñi daroon yonent sallallahu alayhi wa sallam, ña ko daroon, ses compagnons, anañu ñoo xamante ne ñoom ñoo jël seen deret arrosé ko garabu l'islam ba l'islam àgg fa mu àgg tey, ci seeni kàddu, ci seeni jëf. Kenn ci ñoom bu musaana génn di dem jihaad dafay ñaan Yàlla bu mu dellusiwaat këram. Ñooñu amul kenn ku yem ak ñoom. Tey bu ñu munee taxaw julli fu nekk, ñii dañ cee joué lu bari. Moo tax mu laaj ñu ñu daroon yonent sallallahu alayhi wasallam anañu, lu mel ni Seydina Abubakar, lu mel ni Umar jàmbaaru lislaam yi, lu mel ni Seydina Ousmane mi takkoon ñaar ci ay doom yonent sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni Seydina Ali karramallahu wajhahu, moom mi yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ana madinatul ilm wa Ali baabuha fa man arada bil ilmi falyaati bil baab. Man xam-xam bu ñu jàppoon ni que ne ab dëkk la, man maay dëkk man yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye dëkk ba bu doon am bunt bu ñu koy jaaree mooy Seydina Ali karramallahu wajhahu. Waaye nag nekkoon ne saxaabi ay junni junni lañu woon, dañoo ñëpp ñoo amoon chance di dajaloo ak yonent sallallahu alayhi wasallam, hatta tuuru saxaabi ñoom ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Mu nekkoon saxaaba yooyu ananu pourtant def nañ lu rëy ci lislaam, waaye gis nga bi leen Yàlla soxlee jël na leen ñu dem seen yoon. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ne itam bu fekkente ne lii ma wax des na leer ci yéen, maa ngi leen di laaj ana seeni waajur.
Tey jafe na ku fi toog koo xamante ne sa juróom-ñaari maam ñu ngi dund, jafe na. Kon la fi jëlee maamaati maam, jëlee fi maam, jëlee fi baay, naa jàpp ni ke ne loolu bés dina ñëw mu jëlee ma fi. Kon nanu kennal borom bi subhaanahu wa taala, nanu wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci suñuy jëf ak suñuy kàddu. Xataa tabaski bi ñuy rend nii, Yàlla dafa ne ci alquran, yàpp bi soxlu ma ko, deret soxlu ma ci dara. La ma soxla ci boo tëralee xar bi di rendi, at taqwa mooy ragal Yàlla bi nga ci am. Ragal Yàlla bi nga ci amal, loolu laa soxla. Seydina Omar nag dafa mës a firi benn firi gu am solo baatu taqwa bi. Ñu ne ko ragal Yàlla moom mooy lan? Mu ne imtisaalul awamir wajtinaabul manhiyaat, mooy sax dàq ci Yàlla santaane. Lu jamono metti metti metti, lu mu tëradi tëradi, nekk ci rek. Waaye itam moytu daw sori mboolem yi xam da koo tere, moo xam kàddu la wala jëf. Kon mu laaj ne itam ana lenn ci seeni mbokk dem nañu seeni yoon, dee jël si na leen. Kon nañu bàyyi xel ñun tamit bés dina ñëw ñu jaar ci yoon woowu. Kon nee na ñoo nekkoon ñi nga xamante alladina amilu kulla amalin fi dunia, bu ñu nekkee ci kër àdduna jëf ju ne def nañ ko, moo xam jëf ji rafet na, moo xam rafetul, waaye day qad maatu wa dufinu fi turaab, ñoom ñëpp dee nanu, ñoom ñëpp dawlu nanu, ñu daldi leen rob ci biir suuf si. Suuf day jàmbar la, suuf dafay yenu ci kawam, waaye daal di dëxëñ itam ci biiram. Mu ne itam ba ñu génne àdduna ñu rob leen, am na lu ñuy tuddee sax, dafay fekk fa borom foo mu tëdd di ko lekk, di lekk yax yi, lekk yaram wi ba mu jeex tàkk. Wallaay doomu aadama lii buñ ci bàyyi xel bu baax a baax, dinañ xam ne doomu aadama am na fu fooy xool di nga xam ne nekk yow doo dara ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Nañu góorgóorlu bu baax a baax, ñu yeesalaat suñuy jaamu Yàlla. Waaye nee ne bañ leen robee ci biir suuf, am na ñaari malaaka yi Yàlla yebal ñu xaar suuf fekk leen foofu di poser ay question. Question yooyu heure bu ñu robee, Yàlla ñu Yàlla may ñu mën a réussir ci examen boobu, ndaxte lañ lay laaj ñeent yi la: kan moo nekkoon sa Yàlla, ban yonent nga gëmoon, ban téere moo nekkoon sa téere, ban diine moo nekkoon sa diine. Kii bu ñu koy posé ni yomb na lool, waaye yomb na ci koo xam ne Yàlla yombalal na ko mu mën a tontu ci question yi. Amaa koo xamante ne xamuloon lislaam, daaw ko woon jëfee, gëmuloon Yàlla, du mën a tontu ci question yi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ko defee di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, la ci jub ci kàddu yi ñu ngi koy sante bu baax a baax, waaye la ci dëng itam ñu xam ne matadi doomu aadama la. Alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma idfana anil muslimin, allahumma ajbur xaalana wa xaala al muslimin, allahumma astur awratina wa amin rawatina bi jaahi Sayyidil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله.